Mu ne ma: "Sa place bi fan la?" Ma ne ko: "Place bi mooy fii ma taxaw." Mu ne ma: "Déedéet, paa bi sañul loolu." Ma ne ko: "Ban paa?" Mu ne ma: "Goudiaby." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Nee na yaa ngi ci littoral bi." Ma ne ko: "Littoral?" Mu ne ma ne ko: "Fii di 2009 ba tey damaa ngi fi, nekkuma ci littoral de." Mu ne ma: "Dama rus li may wax ni télé la, te sama jëmm ji jomb naa fen." Mu ne ma: "Duma assister conférence de presse bi mukk, gàcce bi duma ko suivre." Mais mun a jël otom taal ko dem, ba tey suivre conférence de presse bi. Pierre Goudiaby Atepa amul lu mu waxul ci conférence de presse bi. Journaliste yi wax ak moom ba pare, ñëw ci man ni ma: "Lan mooy sa xalaat ci li Pierre Goudiaby wax?" Ma ne leen: "Dara, ndax Pierre Goudiaby duma ko xoolee benn bët lu dul bëtu baay, ndax Pierre Goudiaby, il est né en 1945, man sama yaay mi ngi judd 1945, kon sañu mu mukk wax ci Pierre Goudiaby loo xamante ni sañu ma ko wax sama yaay." C'était un mercredi ou jeudi. Le lendemain, presse bi yépp suivre ni que lii laa tontu Goudiaby. Ma delloo ci ëllëg sa vendredi di continuer sama pavage, mu woo ma téléphone privé, wuyowu ma. Mu woowaat ma, ma décroché, mu coupé ma. Mu woowaat ma ci numéro boo xam ne numéro France la, ne ma: "Na nga def?" Ma ne ko: "Ça va." Mu ne ma: "Man la Pierre Goudiaby." Ma ne tekk. Mu ne ma: "Je t'ai secoué." Ah, daal di xàqataay. Ma ne ko: "Danga ma may riir." Ma ne ko: "Te man bëgguma riir, déedéet, bëgguma ko." Mu ne ma: "Suba damay convoqué waat presse bi yépp ñu ñëw, ma wan àddina yépp ne que tu es ma fille, man ak yow dañuy juboo." Ma ne ko: "Ba suba ak jàmm." Ci diggante bi sam papa tawat, ma dem seeti sam papa, ñëwaat. Bi ma ñëwee, maa ngi fekk chauffeur am mi ngi toog gàddu Mercedes bu ñuul bu Pierre Goudiaby di dugg ak benn xale bu góor bu ñuy wax Abdourahmane Balde. Ñu ne ma: "Paa bi nee na pour nga ñëw wuy si ko." Ma ne leen: "Déedéet, paa bi fii la ma toroxale, kon fii la may fekkaat, duma dem mukk biroom." Mu daal di dem ci sam papa. Sam papa woolu ma, ma dem fekk ko fa. Yooyu yëpp ay photo la, te loolu yëpp dinaa ko génn ci internet bi. Sam papa nekk ci digg bi, man ak moom ñu seq sam papa. Mu ne ma: "Dama bëgg ci sa kanamu papa, li may wax yëpp sa papa dégg ko." Mu ne ko: "Elimane, kii dama ko bëgg te Yàlla moom moo tax. Li tax dafa doxewul lenn luy sant Nduur, dafa gëm boppam, effacé wu, wax lu ne." Ni ko nag: "Ba may jóge Bignona di ñëw Medina laa njëkk a dal, yaa ma daan may 1000 francs ak 500." Tam papa ne ko: "Kon noonu nga ko xamee, sa doom la." Ñu wax ba pare, def ay photo, def yépp. Mu ne mën nañ duggaat ci oto bi. Ñu dugg ci oto bi, mu nekk ci kanam, chauffeur am di dawal, ma nekk ci ginnaaw, man, Abdourahmane Balde ak ku ñuy wax Pedre Ndiaye. Ñu dugg, muy wax ca kaw: "Bu bëccëg jotee nañu wootante ma ak yow, papa et fille. Bu guddi jotee ñu seq leneen. Dinaa la jëndal appartement. Restaurant bi nekk en dessous de la porte du Millénaire, je l'ai acheté à 700 millions, je te l'offre." Mu ne ma: "Là où il y a la statuette de Senghor, tu me dis combien de mètres carrés tu veux, je te construis une boîte de nuit, nga am sa boîte de nuit bopp. Waaye nag maak yow day am nu mu demee." Li may wax nii, sama bàmmeel dong laa toog, ndax man dara safuma, man dara ñoruma, man bugguma dara, man Yàlla kese laa bëgg. Man Yàlla teral na ma ba ma sunu Borom jëlee gàddu ma,